Mbokk yi, jërë ngeen jëf, di leen jaajëfal, di leen kontaane. Tey nag ñu ngi fii ci Yoff. Nee naa leen su ma ñëwee jël préparateur ki nga xamante ne mooy Gris Bordeaux, préparateur mystique am biir Yoff, mun naa mënumaa ñàkk bañ a jël booy yi. Ñoom it dañuy béggee Gris, di ko supporter. Ginnaaw bi ma jógee Fass, ay supporter am am lu ñu wax, ñoom it dañuy supporter Gris, ndax Gris ku ne xam na ne fii la dëkk, fii la dëkkoon ci Yoff, jógee fi soog a dem Mbao. Booy, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Waaw Pël, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax. Waaw, ñun de supporter Gris Bordeaux lañ. Waaw, di bëggee Gris Bordeaux, di ko yàgg bëggee tamit, ndax dafa boole Fass, Dakar yëpp la Gris Bordeaux boole, amul xaaj amul seen. Xam nga, jógee Medina ñëw Yoff dem Mbao, kon ba tey génnul Dakar. Waaw, ñu gis combat bi lu mu demee, mu def ci jom ak fulla ak fayda. Yàlla nag mooy maye, mooy xañe, mais ku xool Gris Bordeaux li mu bëree, xam ni def na ko ci fulla, def na ko ci fayda. Balla Gaye 2 la doon bëreel, te Balla Gaye 2 képp xam na ne Balla Gaye 2 képp ku mu mës a bëreel da lay jox heure, boo ñëwee mu ñëw, boo ñëwul mu ñëw. Xam nga, kon nag nii la làmb ji mën a demee. Yàlla jox na Balla Gaye victoire bi, moom daanu na, mais waa Fass waruñu koo xalab. Waa Fass li ñuy xalab mooy dañuy dàq doom dóor doom, mooy lu comme sénégalais yi ni muy def rek, am ndaa toj ndaa. Fi mu ne nii seen problème lépp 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 Ada Fass la, te Ada Fass du mbër, Ada Fass du mbër. Ada Fass On le faut moo ko daan, On le faut mënut a daan sama boy yi, mënu cee daan kenn. Xam nga làmb nag day toll benn maa xam tey da ngay neex le, suba nga naqare. Xam nga ay caatu bàyyi paate ñëpp duñ ko daan. Gris Bordeaux, Balla Gaye 2 moo ko daan. Balla Gaye 2 bi ñu bëreeg Modou Lo, mais làmb jooju ñëpp gis nañ ko, làmb jooju noonu Sénégal.
Ada Fass rakku Gris la.
Mais bu nekkee rakku Gris te ñu jël ko ba koo teg ci kaw Gris, mais moom ay supporters am ñooy wax loolu, mais doo du nekkul supporteru Fass, nekkul supporter Gris Bordeaux ñooy wax loolu, supporter Ada Fass.
Ñooñu dëkkuñ Fass.
Supporter Ada Fass ñooy bootu ci ginnaaw supporter Gris Bordeaux naan ñoom ñooy supporter Gris Bordeaux, duñu ay supporter Gris Bordeaux. Gris Bordeaux mënoo ko supporter mu bëreeg Balla Gaye li mu bëreeg Balla Gaye, xeex ak Balla Gaye ba Balla Gaye won ko ginnaaw, nga bëgg a retourner ni Gris Bordeaux di ko xalab naan dafa war a bàyyi bëre.
Gris Bordeaux démérité wu.
Gris Bordeaux li mu def nii amul benn mbër bu ko def ci kanam Balla Gaye 2, reyanteeg Balla Gaye ba Balla Gaye won la ginnaaw, amul ban mbër la ko fa def. Modou Lo mii nekk le roi des arènes, bi ko Balla Gaye dóor dafa rëpp, Balla Gaye daw jàpp ko daan ko jël bu rëy. Te pourtant waa Parcelles dañ koo sang ba mu set, mu nekkal le roi des arènes. Mais pourquoi léegi ñoom ñu jël Gris Bordeaux ba koo xalab ci benn combat?
Naan ko bi mooy sa dernière chance.
Naan bi mooy sa dernière chance.
Kon bii du dernière chance.
Gris Bordeaux commencé gul sax.
Pourtant maa ngi gis tamit am na gars yi wax naan ko plafonné ka.
Dama ne Ñooñu dañuy ruube rek, mooy li ma la wax rek, am ndaa toj ndaa rek.
ñooñu dañuy ruube.
Waaw, danoo yaakaar ne seen mbër mi muy Ada Fass, combat yi mu am nii daan ko, ñetti combat yi am ko daan ko.
Bàyyi waxi Ada Fass, Ada Fass waxut.
Ñun xam nañ lépp, ñun xam nañ lépp. Ginnaaw booy ñu nekk ci ginnaaw soose di wax, ñun seetaan nañ lépp. Booy ay booy Ada Fass lañ, duñ ay booy Gris Bordeaux. Loolu na ko Sénégal yëpp xam. Gris Bordeaux li mu bëri nii amul kenn ku ko war a xalab. Def na lépp lu mu war a def.
Toog 4 ans bëriwul.
Def na lépp lu Gris Bordeaux li mu mbër war a def rek Gris Bordeaux Ñëw def lii mu def nii.
toog 4 ans bëriwul.
Kon kay gars dañ ko war a.
Gàcce ngaalaama lañ ko.
Gàcce ngaalaama Gris Bordeaux. Na defaruwaat, am na ay combat yi ne ci kanam, mën na bëre ak Ama Baldé. Gris Bordeaux mën na bëre ak Boy Niang, mën na bëre ak Lac de Guiers 2, mën na bëre ak Tapha Tine. Ñooñu ñëpp Gris Bordeaux mën na bëre ak ñoom, des na. Ndax Modou Lo mi daan bi Balla Gaye 2 daan, Balla Gaye bi daan Modou Lo moo daan Gris Bordeaux, moo daan Balla Gaye 2. Trois rois des arènes la Balla Gaye 2 daan, moo daan Yaxya Diop Yékini, moo daan Mohamed Ndao Tyson, moo daan Modou Lo mi yor parcelle bi fii, roi des arènes bi parcelle. Ñëpp moo leen daan. Kon bu daanee Gris Bordeaux kon da ko war a daan.
Ci lan la ko daan?
Ah, ci bëre la ko daan, ci bëre la ko daan. Ndax xeex nañ, Gris Bordeaux dominé ko ci xeex bi. Balla Gaye xam ne xeex bi baaxul, mu bàyyi fa xeex bi bëre ak moom daan ko.
Maanaam xeex bi arrangé wul woon Balla Gaye.
Xeex bi arrangé wul Balla, ndax droite bi Gris Bordeaux teg moo sonal Balla Gaye. Boo gisee combat bi gën a sax yàgg-yàgg, Gris Bordeaux droite tam boobu noonu bu ko Balla Gaye ñëwee ëttal ko, du koy dóor, te bu ko dóoree bu dalee ci Balla Gaye fenn Balla day daan. Loolu moo tax Balla téye combat bi.
Léegi ci biir combat bi, ci biir bëre bi, donte Gris bëre na, ndaanaan la gëj a bëre, ñëw def lim def combat bi ne, ndax combat man dama koy wax, nee naa leen combat am dàq na ay combat xale fii yàggul dara. Tey ban erreur la Gris def? Soo ko doon balaame, ci lan nga koy balaame?
Gris Bordeaux li ma koy wax mooy mu entraîné rek, gën a entraîné sax laay wax.
Ci combat bi laa la wax.
Waaw.
Soo ko doon balaame, ban erreur?
Combat bi amul Non, combat bi man gisuma ci erreur.
erreur am na nag.
Xam nga ma gisuma ci erreur. Gris Bordeaux bëri na, xeex na, xeex na, bëri na, mais Balla Gaye de.
Action amul, dara amul.
Action amul, mais.
Action bu Gris waroon exploité amul ci làmb.
Ankay, mooy xam nga fan la. Mooy fi arbitre sifflé. Fi arbitre sifflé, Balla Gris Bordeaux dafa nekk mbër moo xam du bettaate. Xam nga tey am na mbër yoo xam dañoo bëgg bettaate, bëgg bett seen adversaire daan ko, loolu du ndam.
Gris Bordeaux bu ko neexoon ba arbitre bi sifflé, Balla Gaye naan ay tamal taxaw ne mu song ko wala mu dóor ko arrêt, mais da koo seetaan ba arbitre bi waat la, ñoom ñaar ñu jàkkaarloo, mu ba jëflante ak moom. Tey ji Gris Bordeaux bu ko neexoon arbitre bi sifflé, mu paqueté Balla Gaye sànni ko fële, bu ko defee lamb day yàqu.
Est-ce que bàyyi na ci xel?
Bàyyi na ci xel kay, ñoom ñaar mi ngi taxaw. Mais dafa am mbër yoo xam mënuñoo bettaate. Gris Bordeaux mënut a bett moromam, da ngay jàkkaarloo moom mu jëflante ak yow, boo ko mënee daan.
Ngeen jeexaat.
Ah.
Ngeen jeexaat.
Ngeen jihaat.
Am njaay.
Am njaay joxal Jóob. Am na mbër yoo xam tey jii li Gris Bordeaux am noonu, ah, buñ ko amoon exploité nañ ko bu yàgg, paqueté nañ ko sànni ko fële.
Coow li bëri.
Coow li bëri, ñi naan arbitre bi moo yàq lamb, ñi naan mbër bi ñoo yàq lamb.
Kon maanaam Gris jeexal.
Gris Bordeaux defar lamb moo ko tax a def loonu. Bu ko neexoon def noonu lamb ji, stade bi ñëpp ñibbi, ñëpp bàyyi tanoor yi dem ci xale yi. Bu ko neexoon Balla Gaye fi muy nekk naan arbitre bi kii na taxaw nii, na taxaw nii, lay paqueté ñaari tànk Balla Gaye sànni ko fële. Bu ko defee stade bi yëpp wàcc, ñiy sànni siège yàq stade bi yëpp. Gris Bordeaux bu defoon noonu stade bi siège dootu fa desat.
Kon maanaam Gris jeexalu, ñiy wax Gris daa jeexal.
Gris commencé gul ndax dese na ko, deseetul, dese na ay combat yu bari. Waaw, waa Fass nañ ko dañ ko jàppale.
Ziar.
Delloo ziar soxna si, maa lépp jàmm pël.
Li Gris bëre.
Non, Gris li mu bëre mooy li Fallou wax rek. Xam nga ñun doon nañ ñoo xamante ne du Gris moo ñu jàngal làmb. Dañu bëgg làmb, di suivre làmb, doon ay amateuru làmb. Yàgg nañ dem combat Gris Bordeaux. Du question supporter wala mu doon suñu mbër, mais Gris dañu dëkkoon ak moom, doon nekk ak moom, di nekk ak ay frère am ak yëppam. Yàgg dem combat am, mais combat bi moo doon combat boo xamante ne lu logique la bëre, parce que mbër bu entraîné combat, préparé combat, ñëw ba jour combat taxaw jëflante adversaire am, assumé. Donc après amul lenn loo koy wax lu dul féliciter ko, encourager ko, parce que Gris Bordeaux li mu war a def ci làmb ji pour ñun def na ko. Mais réaction bi metti gars yi tey jii mooy du nit ki day dem làmb rek ñàkk rek nga xalab ko, parce que Gris boo xoolee maanaam combat bi li ci ne si njariñ moo ëpp li ci ne ci ay lu mauvais. Parce que boo xoolee gis nañ ci Gris Bordeaux 4 ans bëriwul, gis nga ci Gris Bordeaux beneen xeex bu mu andiwaat ci làmb ji, wan na la je suis toujours prêt. Gis nga ci Gris Bordeaux loo xamante ne nii gëj na ko wane ci làmb, mooy dox si kaw adversaire am. Te Balla Gaye ban mbër mu sa dox ci kawam pël?
Kay taxaw ne waaw.
Ñi ngi fiy lim ñëpp, Gris moo leen daan, te ñooñu Balla Gaye leen daan. Te problème bi ñu am mooy li Gris def Balla Gaye, ñoom problème boobu la ñu am, mënuñu doxloo Balla Gaye trois pas. Gars yi doxloo nañ Gris Bordeaux, Balla Gaye, Gris Bordeaux doxloo na Balla Gaye trois pas. Donc bu ñu yàq lamb ji, parce que lamb toll na foo xamante ne ñaari mbër yi bëri nañ, ouverture am na, ku si ne mën na si gis sa bopp. Affaire de waa Fass, Fass lenn rek laa am lu ma ci wax: Gris Bordeaux c'est le tigre de Fass. Parce que mbër tant que waaw, c'est le troisième tigre de Fass, mais en ce moment c'est le tigre, loolu la ñuy wax, mais c'est le tigre de Fass. Tey jii tant que mu ngi bëre, tant que mu ngi takk ngembam, man li ma koy wax di ko conseil, di ko waxaat en tant que frère, mooy bu mu déglu petit supporter rek détail, parce que moom c'est le tigre de Fass. Fass booy lim da nga naan Gris Bordeaux. Donc li mu def Fass, li mu bëree Fass, li mu dugal Fass, boo yi ñuy wax nii sax defaguñ ko fa, parce que eggaguñu si làmb fay ba ñu mun leen jël di leen teg ci wetu Gris Bordeaux. Kuy jël yenn booy di ko teg ci wetu Gris Bordeaux, xamagoo làmb. Li nga war a def mooy encourager Gris mu mën a motiver ay frères am yi ne ci ginnaawam, mun leen xàllal yoon, mun leen jox expérience ba bu ñu ñëwee xam fi ñuy tegu. Mais pas Gris Bordeaux xam nga li mu def dafa ñaaw wala non. Man moom gisuma ci dara lu ñaaw li ko encouragé.
Li mu bëree yëpp teg na ko si ko.
Li mu bëree benn instant rek laa am loo xamante ne su ma newoon ci lamb ji, loolu mun naa sax dugg ci biir cercle bi, mooy dama ko naan enchaîner, parce que am na loo xamante ne mooy daan Balla Gaye. Moom tur génnee na solution bi. Gris Bordeaux moment bi muy kaw Balla Gaye mooy li la Fallou di wax, bu doonoon mbër buy bette, mais bu ko bettee da koy daan. Moment boobu man bu ma doonoon coach dama ko naan accéléral.
Foofu bett amu fa.
Waaw, mais moment boobu laa la wax, bu doonoon man may coach dama ko naan accéléral combat bi, dóor sa waay mu wàcc. Moo tax Balla Gaye bi mu xoolee ne xeex bi arrangé wu ko, mais si faiblesse am la jaar, dafa sulli tànk bi, parce que xam na ne faiblesse Gris Bordeaux foofu la. Ndax moment boobu Gris Bordeaux siggi na ak gardam di xeex ak moom, mu wàcc, fa la jaar daan ko. Mais Gris Bordeaux nax ko daan ko, mais Gris Bordeaux il n'est pas démérité. Lamba ngi ci kanamam, na gën a encouragé Gris 2 aussi, gën a encouragé, gën a entraîné, te xam ne lamb ñu ngi seen kanam. Waaw, ba ñu déglu kenn, xam nga, ndax lamb moom pël coo yàgg na si mbër bu daanoo dégg lu ne. Waaw, mais il n'est pas démérité. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, def si réew mi jàmm ah.
Gris Bordeaux li mu def noonu Balla Gaye ma te songu ko. Ama Baldé bi mu ko amee ci guy gi da koo dóor mu daanu.
Non, da koy dóor mu daanu, parce que mooy li ma la wax, stratégiquement Gris Bordeaux c'est un lutteur, mais il est sage. Gris Bordeaux c'est un homme de bonne humeur, bokkul ak lutteur yu dof yi. Ah non, je te dis, ah, xam nga tey nit balaa nga koy xam ba mën a wax ci moom, faaw nga am fu ngeen. Non, c'est que Gris Bordeaux dafa doful. Gis nga man, non non, du ngaaka de. Déglul ma wax la, mënoo juddoo town fukki penc ak ñaari nga bokk fépp, di yeewoo cërin, di takkee sa ngemb foofu, di dugg si stade doon ngaaka. Gris Bordeaux ay géwalam sax du ñooy ngaaka. Non, dama Waaw, parce que xam nga lu tax, xam nga lu tax Géwal ak mbër.
Géwél yi mer nañ de.
Waaw, géwal ak mbër. Parce que géwal ak mbër laa la mooy li ma la wax, dafa yàgg. Gis nga gars yi ñoo war a xoolal, gars yi ñoo war a yeewuwaat. Gis nga Balla Gaye numéro 2 dafa yee ñu bari si ay géwalam. Si yaa ngi dégg?
Ci naka?
Ci naka mooy comportement diggante mbër ak géwal. Géwal waroo yàq sa mbër, sa mbër waroo yàq sa géwal, parce que gis nga sa géwal ak ka lay toggal ci mukaay ñoo yem. Ndax tey jii am na galaaj yoo xamante ne sa géwal mu nga koy jox, am na yoo xamante ne sa géwal moo la koy defal. Sa géwal balaa muy tuus xiin yi am na yu muy def. Donc am na loo xamante ne yow ni ngay téye sa ménager, téye ko sa cumukaay, noonu nga war a téye sa géwal. Soo gisee mën na la nag tey mbër ak géwal noonu la ñuy àndee, mooy bëri na fi ay tëggkat yoo xamante ne seen mbër daanoo na nu ne te waxuñu dara. Loolu si relation la diggante Gris Bordeaux ak ay nitam, na ko gën a defaraat, gën ko xoolaat, parce que xam ne moom Gris Bordeaux am na ñoo xamante ne gis nga Gris Bordeaux bu amee lu ndaw lu ko métti, am na ñoo xamante ne da leen di tuuse, parce que ndax lan li mu dund ak ñoom ak ñoom ni ñu mel ci moom, ni mu mel si nit ñi. Donc am na loo xamante ne faaw mu gën ko bàyyi xel rek, gën a defaraat. Mais pour man y a rien de mauvais. Waaw, defet moo ñëw, dañuy sant Yàlla. Moo ko daan Non, li mu daan def def na ko.
Li mu war a def daal def na ko.
Xam nga lu tax pël mbër mu daan ñëw di daan, su ñëwee daanu, non bor buur bi moo ko daan may, parce que lamb moom gis nga pël mën nga dem ba stade ba ci biir cercle bi.
Si jom la daanu.
Voilà, man Gris Bordeaux bu doon may entraîneur am, aw ma dara lu ma koy blâmer si lamb ji, parce que ci jom la daanu, daa bëree xeex, kenn waxul ne dafa daw. Au contraire dafa dóor adversaire am ba mu daw. Te ban mbër nga mës a gis mu dox si kaw Balla Gaye, tegal ko pied droit, dox ci kawam, xeex ak moom ba Balla Gaye arrière? Amul.
Balla nee na arrière de, benn tànk bi rek la génne.
Ah mais Pël, yow archive yaa ngi ci yow. Pël moom loolu du ma ko tontu parce que archive yaa ngi ci télé bi. Archive yi moom mu ngi ci télé bi. Bu ngeen génnee archive yi tegal ko Balla Gaye ne ko seetaanal bii Sen TV la wala 2S wala kii Balla la wala déet. Moment boobu yaramam mun naa tàng parce que xam nga bagage joolaa yi tamit ak soosey leneen la.
Te nee na tamit kaaw.
Non, Balla nag kaaw na parce que ñun ñii ngay gis nii def nañ Non, ñun xam nañ entraînement, def nañ fitness.
Nee na daa xaw a kaaw rek.
Pël boo ma gisee ni may ñaxee nga xam ne ñun xam nañ entraînement, def nañ king boskin. Non, dama lay wax tey coup du question lourd la wala tey booy bi mun na kaaw kii. Il suffit que mu xam bu lancé fi mu koy teg. Point faible bi, parce que veine la. Même booy def aar dañ la koy interdit. Tey am na foo xamante ne yow ni ñu toogee nii du ma la fa téye, boo ko fa téye mun na sedd say loxo, parce que tey jii Balla Gaye jël na coup Gris Bordeaux boo xamante ne Gris Bordeaux kenn dàqu ko xeex ci làmb ji, bu leer laa la wax nii pël.
Kenn daa ko xeex.
Non, Gris Bordeaux dafa mën a xeex. Man foogoon naa ne Gris Bordeaux lu bari weesu mënatu ko, mais combat bi daf ma wanaat lu bari ci moom.
Par rapport ak état yi gars yi doon wax.
Parce que 4 ans la Gris Bordeaux toog, gars yi gisuñu ko. Mais dama ne la Gris Bordeaux, man bi ma koy xool signature bi ak bi mu ñëwee bëre, wóor na alxuraan dama am lu ma neex parce que Gris Bordeaux wane na leneen.
Nee na Gris démérité wul. Gris nee na si jom la daanu, ci jom la bëre ak fulla ak fayda. Yow nga ne lamb ji lu ko yàq?
Non, lamb ji li ko yàq bari na. Léegi lamb ji ménagères yi dañuy yàq lamb.
Ay.
Waaw, ménagère dañuy yàq lamb ndax xam nga la moo tax day am sa mbër yaakaarul lu dul làmb, yaakaarul lu dul teral yaayam ci làmb, jël licence am jox la ko, nga koy mu yaakaar la. Promoteur woo ko ni la sa boy bi laa bëgg nga utal ko combat, nga ne ko sama boy bi amul mbooloo, xaar mu utal la boy bi am mbooloo. Léegi làmb ji dañoo jël booy am mbooloo yi def leen mbër, jël mbër yi def leen ay waaw. Léegi làmb mbooloo la quoi, léegi làmb dafa yàqu.
Maanaam mbëri lañ def comédien nga bëgg a wax.
Mbër yi lañ def comédien. Léegi da ngay jël booy yi mën a wax ji, da ngay mën a wax rek am sa ñeent sa ñetti kaar rek ñu def la mbër.
Booy am
Lamb ji looloo ko yàq. Lamb ji loolu yàq na ko ba pare. Magu lamb yi waxatuñ ci lamb li nga xamante ni moo war a ne ci lamb. Magi lamb dañoo war a wax lamb ji. Maanaam CNG bi dafa war a am ay magi lamb yi nga xam ne lii lu baax ci lamb ñu ne lii baax na ci lamb, lu bon ci lamb ñu ne lii bon na ci lamb.
Comme naka?
Eumeu Sène bokk na ci njëkk a yàq lamb. Bu fekkee tanoor yi, Eumeu Sène moo njëkk a yàq lamb, ndax Eumeu Sène bokk na ci njëkk a yàq lamb.
Si naka?
Balla Gaye de mënut a daan Modou Lo. Est-ce que yaa ngi dégg? Nga bëreeg moom, nga nekk le roi des arènes, bëreeg Modou Lo, Modou Lo ñëw daan la, nekk le roi des arènes, ñëw toog parcelle bañ a bëre. Ama Baldé di entraîné, bëreewut ak moom, ñëpp di bëre, Ama Baldé ñëpp di bëre, Pikine ñëpp mbër yëpp a ngi bëre, Ama Baldé toog. Yow moom Modou Lo léegi yor couronne, bu ko neexee mu ne sama bopp day métti, sama tànk day metti, bu ko neexee mu ne ut benn kii. Loolu defarul làmb. Gis nga bu fekkoon bëriwul, nekkul roi des arènes, bëree nag Ama Baldé yàgg na, mais li mu yor couronne bi ni moom mooy roi bi. Loolu moo Non, li laxasu si biir ñëpp xam nañ ko.
Yow da ngaa xam lu laxasu si biir.
Làmb mbër léegi da nga koy jekku sax, da ngay jekku mbër sax léegi mu ne dafa gaañu. Léegi loolu dafa yàq làmb ji.
Di dem def médical.
Dafay yàq làmb ji.
Xam nga lamb gars yi dañ ko war a defar ndax booy dañoo bëri ci lamb te ñoom ñëpp dañoo yaakaar ci lamb ji. Pël.
Ñu ñëw ci combat Gris Balla Gaye. Balla nee na dafa arrière, benn tànk bi rek la génne.
Non, Balla gaynde la. Loolu moom kenn waxatu ko. Mais Balla Gaye bu dee ba bëri Gris Bordeaux, Gris Bordeaux dóor ko mu arrière. Xam nga kon lamb ji Yàlla moo ñëw rek. Mais Gris def na lépp li mu war a def. Mais bisu defet du bisu ndam. Mais Balla Gaye 2 mu jàkkaarloo Gris Bordeaux, Gris Bordeaux dóor ko gauche droite mu arrière. Xam nga ba tërëf ba tànk yi jaxasoo. Te Gris ba Te Balla Gaye 2 ñëpp xam nañ jàmbaar la.
Lamb Gris la.
Balla Gaye 2 ñëpp xam nañ gaynde la.
Moom Pël xam na loolu sax.
Mais lamb da ngay ñëw tey indaale sa ndam sax, boo ñëwee par bi sifflé gars yi jël ndam li. Mais lamb ji samedi bi ba dimanche bi, dimanche bi sax Gris Bordeaux dafa indaale ndamam.
Leer laa la.
Foog ñuy dégg image bi.
Ah.
Image bi mu daanoo noonu.
Non, image bi mu daanoo ci bëre la rek, bëre la, ndax sa waay da doon dóor mu daw di jàpp. Gris Bordeaux sax pour moom Balla dafa kaaw. Loo tax mu koy xool suuf, ndekete Balla kaaw da doon jëw pour jàpp. De da ko bëggoon a wàcc nooju ko nag far Balla daw def rotation. Léegi
bi làmb ji jeexee coow dafa am.
Non, coow am na, mooy ñi xamul làmb rek. Xam nga tey am na ñoom dañuy topp mbër mi, xamuñu làmb. Ñoom na mbër daan rek.
Coow ci diggante Baye Ndiaye ak Maodo laa wax.
Non, Baye Ndiaye ak Maodo, li tax ñu coow mooy li Baye Ndiaye coow ak Maodo, loolu ku mu doonoon sa mag la nga def loolu. Mooy nit bu daanoo léegi li nga njëkk am ci kii mooy daw yëkkati ko rek.
Mais si.
Yëkkati ko ndax ñoom ñëpp, ñun ñëpp ñoo bokk làmb ji. Xam nga, mais Baye Ndiaye dafa am image ci làmb, ay magam am image ci làmb, de même duñ ay mbër la, mais am nañ image ci làmb. Kon war na mën a rafet. Gris Bordeaux daanu na, ah, war na mën a ñëw yëkkati ko, même bu ko Balla Gaye yëkkatiwul. Mais Balla Gaye sax mooy mujj di ñëw di ko yëkkati, di wax Baye Ndiaye nañ dem. Xam nga moom moo taxaw di joxañ Gris lu mu ko mën a wax nag.
Mais Baye Ndiaye du Baye Ndiaye du mbër.
Joxañ bi moo dul yoon.
Xam nga mbër day def yëfi mbër. Gris 2 mbër la. Il a parfaitement raison ne foofu mu war a ne. Gi mooy li la kii di wax, gis nga lamb ji na ko gars yi defaraat. Mooy na gars yi ñi war a ñi moom lamb ji nañu wàcc si lamb ji. Ñi nga xamante ne daa am fu ñu war a yem nanu yem foofee toog, mooy lan tiim seetaan. Si yaa ngi dégg, Baye Ndiaye du mbër de. Baye Ndiaye foofu même Gris 2 bu ko dóoroon lancer franc mu wàcc tamit moo tooñ. Parce que kii magam la mooy bëre te magam la ñu daan. Ñaar ñooñu boo leen xamee, gis nga ñaar ñooñu pël boo leen xamee ko doon nañ complice yoo xamante ne bu ñu àndoon nii wan la ginnaaw da nga naa xanaa ñi ay seex lañ. Mu ngi mel ni Sa Thiès, man léegi maa ngi koy wax ñii Sa Thiès pourtant gis nga ni mu taxee magam dama ci kontaan. Parce que Sa Thiès tey jii am na loo xamante ne mbër dafay toll. Balla Gaye tollul woon di wax ak ay CNG wala di wax ak alkaati wala di wax ak kenn, parce que Balla Gaye li mu yenu moment boobu rek moo ko doy sëkk, mooy soxlawul sax stress. Mais rakam moo yenu leneen li, ay kawas la sol def sorte. Gis ngeen keroog Sa Thiès, yéen a ngi koy gisee noo xamante ne kenn xamee ko Sa Thiès. Man mii ne sa tim ko gis naa Sa Thiès mu tourné wax ak wax nit wax boo xamante ne dama ne mais booy bi tey dafa am fula, te pourtant Sa Thiès kenn du ko gisee noonu combat. Sa Thiès bu ñëwee da nga naa moo gën a yaru. Rakku Gris 2 Maodo tamit noonu lay def magam, mooy da koy jël ba fin défendre ko. Bu ñëpp naan dañ ko daan ba kanam gi sëlëmu sax, moom day boot magam ñibbeex moom seen kër, parce que ñoo bokk ndey bokk baay. Kon Baye Ndiaye, gars yi ñoo war a arrêté, muy Baye Ndiaye muy keneen ak keneen. Lamb bu ñu eggee si cercle bi, mbër yee fa war a ne ak arbitre bi. Bu ñu daanoo, adversaire bi bu ko yëkkatiwul, kii rakam da koy yëkkati. Sa Thiès a ngi nii, bi muy jël barrière bi di sànni, maa ngi taxaw. CNG nga wax ak moom, da leen tourné saaga sànni leen loxo dem yoonam, jël barrière sànni, magam moo fay jaar. Après ñoom pare nañ parce que lan seen victoire la ñu gis. Loo ñu sanctionné wala loo ñu fay dañ koy fay. Noonu la demee. Gris 2 moment boobu aussi il est prêt pour défendre magam quoi pël. Mais li ma am pour wax mooy lépp luy yàq làmb ji non nañ ko dindi si làmb ji, nañ ko defaraat te xam ne gars yi làmb da leen soxal te dañ ko bëgg parce que suñu cosaan la. Gis nga fii boo demee ba Brésil, xam nga loo leen di taggee, dañu mën a fubal parce que Brésil da ngay judd sax yaay ji balaa muy génn clinique ñu sànni ko bal. Non mais bien sûr, mais dëgg la Sénégal, mais loolu dafa war a dugg dugal ko parce que li ma la wax dafa am solo.
Non day dugg.
Non pël, non pël, gis nga Gis nga Brésil, da ngay judd laa la wax ñu sànni la bal parce que dañuy am yaakaar si yow.
Loolu day dugg.
Sénégal sa cosaan lan la? Lamb. Parce que yow da ngay judd du humain, dañ lay kuus ngemb la. Yaa ngi dégg, cosaan la, suñu cosaan la. Kon lépp lu koy yàq wala loo xamante ne nii da koy xajamal, dañ ko si war a dindi. Beneen affaire bi ma bëgg a wax mooy mag ñi, gis nga mag ñi dañ leen may sens quoi. Lamb ji ay Double Less a fi nekkoon, ay Tubaab bu Joor, ay Mohamed Ali Manga 2 keroog moo doon tout sax Eumeu Sène. Lamb ji ay mag a fi nekkoon, may booy sens ba ñu egsi. Est-ce que yaa ngi dégg?
Waaw, maa ngi dégg.
Ay ndaanaan Ñoo leen xalal ba ñu egsi. Donc tey jii dañu war a xalal booy yi, ndax booy yi fi ne, bu ñu leen xalalee, jox leen seen sens, lamb dundaat.
D'accord, léegi ñu ngi wax Gris Bordeaux, Ama Baldé, Gris Bordeaux, Lac de Guiers, Gris Bordeaux, ñeneen ak ñeneen. Ëllëgu Gris Bordeaux en tant que supporter?
Non, Gris Bordeaux moom pour ñëpp baax na, pour ñëpp baax na, pour Ama Baldé, ndax pare Gris Bordeaux day liggéey, day liggéey, ndax Gris Bordeaux li mu war a def lépp def na ko ci làmb. Gris Bordeaux gàcce ngaalaama, dimbali na seen waa kër, xam nga.
Matal na.
Matal na lépp. Te gars yi, bu ñu soxalee nit ki lu mu am, am na ñoo xam ñu bëri ñoo xam dañuy zalu ci lu Gris Bordeaux am, moo tax ñuy wax yenn.
Maa doon nee na Gris day déranger.
Day déranger, Gris day déranger, Gris day déranger. Mais yàlla na ko Yàlla lafal cat da défaite bi, yàlla na ko jig Balla Gaye tak victoire bi yàlla na ko jig, ndax mbër la. Balla Gaye mbër la, mbër kaamil moo daan Gris Bordeaux. Balla Gaye Ndaanaan moo daan ndaanaan.
Ndaanaan moo daan ndaanaan. Jaa ngeen jëf.
Jaajëf.
Nay nangu loolu. Te nag pël nag naa la wax dara. Xam nga boo sangoo 5 heures génn takk dàll yi, ndaanaan lay xool apprécier. Non, dama lay wax lu wér. Mais ndaanaan mooy apprécier ndaanaan, parce que Balla Gaye ki mu daan, mais kooku daan na fi ku ne. Balla Gaye numéro 2 daan na fi ku ne, waaye kan moo fi mas a arrière loo Balla Gaye wala dóor ko une deux bañ naan kaaw naax kaawul? Nañ ñu ko génneel te bàyyi doomu jàmbur ji mu ne si boppam cons ko toppatoo meer ngiraan ak njaboot gi kontaan continuer. Ñun waa Yoff, ñun loolu la ñuy dundee, kontaan continuer. Fall kontaanoo doon wax seen émission.
Ayca, jërë ngeen jëf, merci beaucoup. Nee naa leen fii la lépp di xewee, fii mooy Yoff, fi nga xamante ne fii la Gris Bordeaux, déedéet, fii la Gris Bordeaux jógee dem fi nga xamante ne mooy Mbao. Di leen jaajëfal, di leen kontaane, jaa ngeen jëf.